Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di profité occasion di baalu ak ñëpp si li nga xamante ne moom lañ jógee, mooy événement bi, Tabaski bi. Yàlla na Yàlla def jàmm, def sutura ci barke Yonent bi. Yàlla defal ñu yiw, lépp ñu si jàmm Yàlla rek, Yàlla nangul ñu ko. Di baalu ñëpp ak nag, di baal ñëpp ak. Waaye nag di nuyu mbokk internet bi yëpp nag, rawatina Widish TV, di ci jiital ki nga xamante ne moom la ci bopp bi, muy Sëriñ Moussa. Waaye nag di nuyu suñu caméraman bii nga xamante ne mooy Baye Zal, di Sëriñ Saliou, ak ñi mu àndal équipe bi yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Bu ñu lemee dañuy juum baa ñu bañ a motal. Ñu ñëwaat nag seen émission Bégga Nabi, ànd ko beneen ndaanaan koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté ci réew mi ak sax si àdduna mi nag. Kooku mooy Alxaaji Issa Mbaye. Issa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow. Ginnaaw bu ñu nuyoo nag, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo, nuyu askan bi ñu la si daan ñëpp. Bismillah.
Lu waay jàpp na bee gën ala kullu fadlin fadlaaw fadla woo. Sang ba ca Madina yonen kullu fadlin. Sang ba ca Madina yonti Yàlla Mamadu. Lam tazal fi damairi kawni tutaaro lakal umaat wala baaw yonti Yàlla Muhammad. Ma madat fadratin min rusul ila ngën gi yonen. Basara qama bikal anbiya baat yaa ko moom. Katabaha bika usuli wa tasmaw saa yonen. Bika aliya wa bada aliya sayyiduna Muhammad Wa bada lil wujudi minka karimin min karimil abaul kuramaaw.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndake nasabun tasabun ula bil ula xaladata nujumal yawsaaw kabrayna marayna wara mayne.
Macha Allah, Issa Mbaye, li nga ibee am na solo trop. Gannaaw loolu nag dañ la bàyyi nag nga nuyoo, nuyu ñu la seetaan ñëpp nag. Bismillah.
Macha Allah, ñu ngi lay ziyaare bu baax, fa tabarakallahu, di ziyaare àdduna bépp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu ñaari wayjur, suñu wayjur góor Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, suñu wayjuru jigéen wi fi des moom it Yàlla na fi yàgg loolu ci ànd ak wér.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di ziyaar waa barab bi nga xam ne tey fi leen ñëw muy Waa Widish TV.
Widish TV. Widish TV.
Macha Allah, ñuy site boo xam ni ñu ngi koy seetaan bu baax, di ko bàyyi xel. Lu yàgg lu jiitu ñu fi ñëw. Macha Allah, muy site bu nu neex, site bu nu intéressé. Di ñaan Yàlla seen teraanga yàgg ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Macha Allah, di ziyaare bu baax a baax yow mi nga xamante ne bii tamit yaa ma dalal fii.
Ndeysaan.
Di sunu ngay sunu rakk ju baax.
Ndeysaan.
Di sunu lépp.
Ndeysaan.
Dina ñaanal Yàlla defal la tawféex.
Amiin.
Sunu rakk ji ci wet gi, Cheikh Mohamed Fadal.
Samb.
Ñu ngi koy siyaar tey, ñu seet si woon ko.
Ndeysaan.
Ñu ñëw rek mu daal ni nu kaa leen dem ci site bi.
Ndeysaan.
Ngeen nga def fa dara.
Ndeysaan.
Bàyyil ko askan wi loolu, ñu bég ci lool.
Ndeysaan.
Di nuyu sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, hôpitaux yi, Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg.
Amiin.
Ñu nekk ci biir kaso yi, Yàlla na leen Yàlla tijji ban demaat seen i njaboot.
Amiin, amiin.
Macha Allah, ñu ngi ñaan daal réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin, amiin. Macha Allah, sëñ Issa Mbaye, nuyoo bi am na solo trop. Waaye tamit di nuyoo wàll ak suñu xarit, suñu lépp, moom it nga xamante ne mooy Mouhamed Fadel Samb, borom bi la yeneen daal time clip bi moom incha Allah mi ngi toj. Ndax nag foo tourné rek télé yëpp moom la ñuy teg. Yàlla na barkeel. Waaye nag di nuyu magam, di xaritam, nekk soppeem, di sëriñ Mamadou Samb. Waaye nuyu magam tamit, xaritam, soppeem, Alxaaji Cheikh Sat bu Samb, nga xamante ne émission bii moom moo ko tijji, moo ko njëkk a def ñaan ci ba tey jii lépp ngi barkeel, alhamdulilah. Waaye nag di nuyu sama sëriñ, sama bunt si kër Cheikh, sama bunt si kër Cheikh Sidi Hadji Malick, di sëriñ Maam Khalifa Si, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, yokk ay leeram. Nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Mu mel ne Issa nag temps yëpp nag Mu mel ni temps yëpp mu mel ni rek dafa mel ni programme bi dafa xaw a tëj. Li ko waral nag ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Muy li fi jot a jaar am fi nii te ba tey jóge fi di ñaan Yàlla nag Yàlla na fi jóge.
Amiin yaa rabbi.
Ndax loolu noonu amul lum la empêché ci sa wàllu liggéey ci tagg yonent bi am déet?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu baax it sama wasila, Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Abdou Xafoor, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak waa kër Maam Mor Jaara gépp. Loolu macha Allah mën na ni yàqaluñu dara, ndax daf ñoo gën a dimbali sax. Ndax ku ci mel ni sama classe gi daanan toog lu mat un an duñ jaar sax studio, wala 6 mois, nekk ci programme yi. Muy neex rek nga topp ci sa bopp.
Ndeysaan.
Waaye lii permettre nanu du ñu toog durant 4 mois yëpp. Saa bu ma xëyee, bu ma yeewoo 9 heures, maa ngi studio ba minuit.
Ndeysaan.
Chaque jour sama kër du ma fa sax yendu.
Ndeysaan.
Ngir liggéey rek loo xam ni mu génne jox ko askan wi. Ci biir loolu liggéey nañ ci ñaari album. Benn bi mi ngi tuddoon Waajtaay Màggal.
Waajtaay Màggal.
Beneen gi Waajtaay Gàmmu, te bu nekk six titres la.
Ndeysaan.
Te loolu Covid 19 bi moo nu may temps bi, moo nu ko may. Bu dul woon moom it yaakaar naa ni ay ñaari morceau lañuy def, ñett, ndax jot gi moo nu ko dul may, ndax programme yi tegalooy. Kon macha Allah dimbali nañu daal. Waaye ci benn côté it xaw na metti. Ndax ab jànkat moom boo ko xañee baas rek xañ nga ko lépp.
Waaw.
Waaw, ndax ñun luñ mën a am rek, taxaw ci baas yor micro tagg yonent Yàlla Muhammad moo nu ko gënal.
Ndeysaan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Ndax dafa bokk ci sunu deret.
Ndeysaan, moom dëgg la.
Donc ñàkk gën ko ñàkk def nag, macha Allah, metti na ci ñun daal, wax dëgg Yàlla, d'une part ci loolu. Mais nag sant Yàlla rek, ndax Yàlla moom lu mu def ci jàmm bi rek daa gën.
Ndeysaan.
Yàlla na balaa bi teggiku.
Amiin.
Te bu teggi ko yeneen tawféex ronu ci ñun ak askan wi ak Sénégalais
Amiin, amiin, amiin waay. Ndeysaan, waaw, li nga wax dëgg la moom, ndax tamit tam permettre na la temps bi nga amul woon léegi pour l'instant may na la temps boobu nga koy def. Mais jour bi njëkk a wax ne bis njëkk tey nag dañuy annuler li nga xamante ni mooy lépp lu xew toog wàllu mbooloo, maanaam ay jàng ak lépp rek, moo xam xew-xew bu mën a doon. Loolu bi nga ko njëkk a dégg jour boobu en tant que jàngkat nekk artiste, loolu lu mu def ci yow?
Jour boobu kay moom duma ko fàtte. Jour boobu kay xam naa ni kër ga ku wax ma xuloo.
Ndeysaan.
Ba pare sama xol bi jeex tàkk. Ndax comme li ma la wax léegi rek.
Ndeysaan.
Ñun amoon lu dul tànt yi.
Dëgg la.
Tey dañoo am soppe yoo xam ni duñ toog 2 fan ak 3 fan.
Dëgg la.
Te jàngaluñ leen.
Ndeysaan, loolu dëgg la.
Donc mu metti lool koo xam ne bu xëyee, bu nelawee ba yeewu, ngoon gi mi ngi ci tànt yi. Chaque jour yaa ngi ci baas yi. Ko buñ xëyee ni la suba dañuy tëj lépp, sa xol du neex. Jour boobu reer sax defuma ko.
Ëpp naa def.
Wallaahi alazim, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag fi mu ne miis nañ ko moom.
Ndeysaan, noonu la.
Miis nañ ko moom daal, na gaaw dem rek.
Yàlla baax Yàlla baax na.
daanaka doy na waar.
Jërëjëf tamit tam ci leeral boobu noonu, Yàlla na gaaw dem.
Amiin.
Comme ni nga ko waxee rek, Alxaaji Issa Mbaye. Waaye tamit tam mu mel ni Issa kañ la commencé tagg yonent bi?
Waaw, biñ commencé tagg yonent bi yàgg na moom. Ndax ñun ci daara la ñu jàngee. Bi ñu amee 3 at lañ dem daara. Dem jàngi wàcc alxuraan. Jàng mboolem téere xam-xam yi yenn yoo xaw a bari. Donc tarbiya tamit ba pare. Ci daara ju naan Kër Serigne Saliou Xidmatul Xaddim. Ma nga ca Ndakaaru Touba Yëmbal. Foofu la ñu jàngee, foofu la ñu tarbiyoo, foofu la ñu mënee lépp lu ñuy jàng. Biñ ci jógee nag ñu daal di génn nag dem ci yeneen kilifa ñu gëstul ñu ci téere xam-xam yi. Kem sunu kem lañ ci jot a xam.
Dëgg la.
Foofu la ñu jaar ci daara, tarbiyu daal, jàng alxuraan, jàng xasaayit. Ba tey ni ñu toll daal, maanaam daal ci sunu carrière. Fàttalikoo ma daal fu ñu jaaree ci yëfi xale.
Ndeysaan.
Waaw, man fàttalikoo ma foo xam ni jaar naa ci maanaam yëfi xale yi xale yi di def, jaaruñu ci ñun. Parce que ñun dañoo xem dañoo gimmi rek ñu yóbbu ñu daara. Bi ñu ñëw daara boobu majeur nañ.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu leer na, am na solo.
Ñee rek ñu jublu ci yoon wi nag, te xam ne yoon wi mooy yoon wi.
Mooy yoon bi. Waaw, mais lii dafa nekk loo doon wala am dalaa neex da nga koy tagg yonent bi wala daal nu mu fa demee noonu?
Waaw, lii nag lu ñu doon la.
Ah, si kooku doon
lu ñu doon la, sama papa ak sama yaay.
Ah, sa ah.
Waaw, sama papa moom boo yaakaar naa ni léegi la rek ñun xale yi dañoo xam nga bi ñu màggee ak bi ñu juddoo yàggul. Waaye Alxaaji Mansour Mbaye sunu baay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Boo ko nee Alxaaji Maguette Mbaye Massar xam na ko. Bokk na ci géwél yi gënoon a mag ci Sénégal. Ci jamonoy Abdou Diouf. Bokk nañ ay photo yu bari. Daanaan ànd it lu bari. Macha Allah, mooy géwél boo xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci àdduna bi. Mu daan way way panaal.
Panaal.
Waaw, panaal. Mooy Rasulullah yonent bi ngay dégg.
Waaw.
Loolu sama ñoom papa bin koy booy boobu ñu bin koy way ñoom boobu ñun ñuy juddoo.
Mooy bi nga ibbee wala?
Déedéet, bokkut ak boobu.
Léegi doon ñu ci ñamal boobu ñu daal di xool.
Rasulullah yonen.
Ndeysaan.
Mi fi nekkoon te daan digle lu baax, xayaarul alamin, borom Madina.
Ndeysaan.
Mi fi nekkoon te daan digle lu baax.
Waaw.
Xayaarul alamin, borom jaroor yaa nge, Rasulallah yonen.
Ndeysaan.
Mi fi nekkoon te daan digle lu baax a baax, xayaarul alamin.
Ndeysaan.
Borom Madina.
Ah, jërëjëf Xaaj Issa Mbaye. Waaw, lii moom am na solo trop sax.
Lii mooy panal.
Lii mooy panal, waaw.
Moom la góor gi daan way, daan ko ànd ak ñoom, macha Allah, Njaga Mbay, yàlla na Yàlla xippee àjjana.
Ndeysaan, amiin.
Sama maam Bada Mbay Massar. Ñoom ñoo daan ànd di way lii. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne liggéey nañ ci sax lu am solo, xam naa bientôt dina génn.
Incha Allah.
Donc sama yaay it def na Sorano 20 ans. Daan ànd ak ndaanaan yu mag yépp, fa tabaarakallaahu. Muy ko nu ràññee, muy soxna Koddu Mbay. Moom it sama waajur moo dem ba ni ko damaa bëgg rek nga teg lépp ci suuf.
Ndeysaan.
Waaye ba fii may wax ak yow nii, lu ñuy way rek balaa ñu koo jox askan wi moo koy saytu.
Ndeysaan.
Dañoo doon way.
Ah, loolu nag moom am na solo, ndax nag moom nga am kilifa bu góor bu jigéen lépp nag, loolu nag yombul. Yàlla na barkeel.
Amiin yaa rabbal.
Ah, tamitam mu mel ni rek Issa, yow it sa digganteeg ñi nga xamante ne mooy sa mbokku jàngkat, rawatina fi nga nekk fee ca Dakar, bëri na ay jàngkat, te yoon bi des fois damay dégg ñu naan jàngkat yi des fois dañuy xaw a mel nii mel naa ñoom dëkk seen biir ba yow loolu reru la rek.
Déedéet, loolu moom loolu dara ñu, ndax ñun ki ñu tagg mu yonent Yàlla Muhammad, li ko Yàlla waxoon rek bi xalbin salibin, ci jikko ju sell, jikko ju rafet. Donte ko baaxunu nag, waaye ci moom la ñuy roy. Ndax yéenewuñ kenn safaan ba, lépp lu ñu yéene suñ bopp rek dañ koo yéene ki ñu àndal wala ki ñu bokkal lislaam bi.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax samay xariti jànkat, nit damay ñëw ni ma lii nga sol laa bëgg, ma ni ko déedéet, du ma la jox li ma sol, dama lay ñawal bu ne mel.
Dëgg la. Ndeysaan.
Bu kenn solut.
Ndeysaan.
Ndax nit maanaam lu baax li nekk ci yow, boo koy jox nit, ni nga koy bëggee noonu nga koy bëggalee.
Dëgg la.
Kon bul sol yére bu rafet bëgg simmi yére bu rafet ba bëgg a jël yére bu ñaaw jox ko ki la bëgg.
jox Ndeysaan.
Li nga yéene sa bopp rek, chaque jour dee ko yéene sa moroom, du dëgg? Loolu nag moo am solo, te ñun ci loolu la ñuy dox, yéenewuñ kenn safaan ba. Ay jàngkat lan yoo xam ne ñoo bokk yëmbal, ñenn ñi ñoo bokk jën daara jun jànge. Waaye ba fi ma wax ak yow, ñoom ñëpp samay xarit lan, samay doomu ndey lañ, duñ réeroo ci dara, day ñëw sama kër, may dem seeni kër. Amuñu benn xaar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ñaata album nga génne wala ñaata son nga génne?
Waaw, def naa benn album.
Def nga benn album.
Def naa benn album, waaw.
Boobu ñaata woy ci ne?
Boobu mi ngi def cinq titres la def.
Cinq titres.
Waaw.
Dangaa génne clip wala génnewoo clip?
Waaw, def naa ñaari clip.
Def nga ñaari clip.
Waaw.
Mais premier album bi nga njëkk a génne, mu la ne lii Issa Mbaye moo ko génne, jour boobu ban maanaam boobu ban amour nga ci am wala ban courage nga ci am?
Waaw, mbégte rek laa ci am, mbégte, mbégte, ndax jamono boobu metti na, xawoon naa metti tuuti, ndax jamono bi moo xaw a tane jamono boobu.
Waaw.
Waaye jamono boobu metti woon na, ndax doo gis ku la jàppale. Donc kon boo demee say def say démarche ba génne sa benn produit, jox ko askan wi.
Ndeysaan.
Ñu ni déet waaye nga def benn clip. Loolu lépp ci sa propre moyen. Donc bu génnee doo am lu dul mbégte ak xol bu sedd.
Dëgg la.
Moo tax loolu bi mu amee, wax dëgg Yàlla, daanaka bég naa ci loolu, ndax bi ma njëkkee romb station yëmbal, ñu teg son Busrana bi. Muy daw, damaa daw ba suñu kër, woo sama ñaari xarit, ñëw di leen kaa leen déglu sama son bi.
Ndeysaan.
Ñu taxaw ci station bi di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba mu jeex, ma dem ci waa ji nuyu ko, macha Allah, ziar ko. Daal ni ko kontaan naa, lii maa ko way, affaire yooyu, daal koy présenté sama bopp. Xam nga loolu affaire xale la.
Waaw, xale la.
Waaye nag tubaarkàlla léegi Yàlla tubaarkàlla, macha Allah.
Ah, kon nag mel na Issa, dañ la bàyyiwaat nag nga bégal ñu lay suivre, ah, nga am loo defaat bégal ko mbokk yi lay suivre ñëpp rek.
Ndeysaan.
Incha Allah, bismillah.
Yaa rasulullahi, sama yonen.
Ndeysaan.
Xayrul anbiyaayi, fu nu tollu ñun ñi di la waxtaane doo fa ñaaw. Yaa rasulullahi, sama yonen, xayrul anbiyaayi, fu nu tollu ñun ñi di la waxtaane doo fa ñaaw. Yaa rasulullahi, sunu yonen, xayrul anbiyaayi, fu nu tollu ñun ñi di la waxtaane Doo fa ñaaw.
Ya Rasulullah.
Xayrul anbiyaa ñun ñii di la waxtaane doo fa ñaaw.
Bu ñu tollu
Doxloo garab ga xayrul wara ñaan na ten ba feesoo fu nu tollu ñun ñii di la waxtaane doo fa ñaaw. Rasulallah sunu yonent xayrul anbiyaa fu nu tollu ñun ñii di la waxtaane xayrul anbiyaa doxloo garab ga Rasulallah ñaan na ten ba feesoo fu nu tollu ñun ñii di la waxtaane doo fa ñaaw.
Ya Rasulullah.
Oh, ñun yaay nu tollu
ndeysaan di la waxtaane.
Doomi Abdalaay am nga baax de Mustafa gaañi Yàlla moome fu nu tollu ñun ñii di la waxtaane doo fa ñaaw.
Ya Rasulullah.
Sang ba ca Madina taaw waaw ñun ñii di la waxtaane. Mustafa doxloo na garab ga xëyrul wara ñaan na ten ba feesoo waaw fu nu tollu ñu nii di la waxtaane doo fa ñaaw. Abdalaay sa baay xayrul wara Aminay sa yaay waaw fu nu tollu ñun ñii di la waxtaane doo fa ñaaw. Ay ndaw lan yu dëgmal di la taaw àdduna soxla na noo waaw ñu jublu la taaw di la waxtaane doo fa ñaaw. Jannatu mahwa Mbàkke yaa ko moom daaray ñaaro gaañi doo seen moroome.
Jannatu mahwa.
Ku bëgg Sëriñ Saaliw borom dooka borom xabaan borom juróom waaw Seex Saaliw Mbàkke yërëm nga ndaw ñi Teral nga mag ñi waaw gaañi doo seen moroome.
Yërëm nga ndaw ñi. Jannatu mahwa.
Lay lay la la Mbàkke yaa ko moom yaa ko moom.
Gaañi doo seen
Seex Saaliw Mbàkke yërëm nga ndaw ñi Teral nga mag ñi waaw gaañi doo seen moroome.
Yërëm nga ndaw ñi. Jannatu mahwa.
Ndeysaan. Yaa ko moom, yaa ko moom, yaa ko moome.
Gaañi doo seen morom.
Nee leen araftul wara sarxan wa xarban wara ara kamasli fatal mansoor fi saa'iril wara iza sabaxal akwaan yawman ila al ula yakunu imaman lil wara wal wara wal wara Mamadu Mansoor ma ca
Ndeysaan. Ndeysaan.
Gannaaw ba.
Ku sopp Sëriñ Mbay Mansoor waxal Mansoor.
Ca gannaaw ba.
Aca gaañi def leen nii ci Mansoor.
Ma ca gannaaw ba.
Yow sa waaja moom laay way Sëriñ Mansoor.
Ma ca gannaaw ba.
Ah oh nee leen Mansoor.
Ma ca gannaaw ba.
Eh ah oh nee leen Mansoor. Ma ne mbay lanu fal baay ba Mansoor.
Ma ca gannaaw ba.
Man maa bëgg Sëriñ Babacar Sy Mansoor. Man maa sopp Sëriñ Babacar Sy Mansoor. Nee leen araftul wara sarxan wa xarban wara ara kamasli zatal Mansoor fi sairil wara iza sabaxal akwaan yawman ila al ula yakunu imaman lil wara wal wara wal wara wal wara. Nee leen Mansoor ma ca gannaaw baaya.
Ay waay Issa, man sax nag yaa ngi may wéyloo te man tey jii kat émission laa def, waaye nag daf maa poussé sax nag maa ngi woon affaire yi neex. Macha Allah, Yàlla xam ne nag bëgguñu woon sax nag affaire yi jeex.
Macha Allah.
Ndax sax nag ndax nag moom tey fi am tey moom. Macha Allah, ñëpp kontaan nañ lool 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 lool.
Waaye nag wolof dafa naan njaabu gileem xajul ci pantre.
Waaw, ndeysaan.
Te lu jiwoo jigul rek jeexul.
Waaw.
Dañuy dellu siwaat incha Allah.
Incha Allah.
Defaat ak yéen beneen bu dàq.
Bu neexee Yàlla sax nag.
Incha Allah, parce que bii bett nañu lool.
Waaw, dëgg la.
Wallaahi alazim.
Ndeysaan, loolu dëgg la.
Waaye nag cofeel ci site bi.
Ndeysaan.
Moo waral ak site bi seetaan nañ ko vie am tubaarkàlla.
Ndeysaan, dëgg la.
Bokkul ci site yi dellu ginnaaw ci fii.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Amin, amin.
Dooleel leen.
Amin, amin.
Ba ñuy fi ñuy dégg télévision yëpp ngeen am télé yu faw xatale yëpp.
Amin, incha Allah.
Barki Nabil Moustapha alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ah, kon mbokk yi nag mi ngi noonu. Ah, tey ñu am na suñu xarit, suñu soppe, suñu lépp di Serigne Issa Mbaye, dëkk Dakar, di borom Dakar. Ah, xam naa nag li nga wax rek, incha Allah beneen yoon moom dinañ ñëwaat mu am na beneen temps bu gën a yaatu, incha Allah. Kon di wax rek nag ngeen xaar ñu beneen émission, beneen daanaan émission Bégué Nabi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.